Def naka liggéey bi? Voilà, man la Sonko, ah, te électricien la, te dëkk Tanaf. Tanaf laa dëkk quoi, mais maa ngi cité Jaraaf, ah, maa ngi cité Jaraaf actuellement. Leneen moo tax ma choisir ko, depuis ma nekkee ndaw dafa ma neexoon quoi. Waaw, électricité bi, ma nekkee xale dama daan nekk si fil yi rek, damay jël fil yi di bricoler rek. Plan bu ma gis si batterie torchon yi laa commencé di def plan électricité. Waaw, ba ma ñëw mu affaire bi dugg ma complètement, ma ne mënumaa toog, il faut ma jàng métier bi quoi, il faut ma jàng ko quoi. Loolu moo tax bi ma ñëwee Dakar fii rek, bi ma toogee bu baax, ma ne xaaral ma dugg si, ma def formation électricité. Waaw, ma def pratique. Pratique bi moo gën a am doole kii bi, théorie bi, parce que dama pratiquer 5 ans ferme, maa ngi def pratique 5 ans quoi. Sixième année bi laa bàyyi. Après ma génn foofu, ma ànd ak ENACIM, chinois, entreprise chinois yi quoi. May liggéey ak ñoom wàllu ndox, wàllu plomberie, parce que def naa formation 5 ans électricité si pratique. En même temps bu ñu wàccee dañuy def théorie. Voilà, loolu moo tax quoi. Voilà, électricité soxla nañ jàng, chaque année da nga koy jàng, parce que boo xoolee par rapport jamono bi ñu nekk nii ak jamono bu njëkk ba bokkuñu. Bi chaque année da ngay gën a jàng, parce que développement bi dafa ñëw ak am na matériel yoo xamante ne ñii Sénégalais yi am na fi Sénégal, mais am na yoo xamante ne amuñu fi. Bu boobaa chaque année da ngay jàng électricité bi. Comme plan balaa plan bi ñu liggéeyee daaw, ren doo ko liggéey, dafa am beneen plan yi ñëw ñu ñuy liggéey. Waaw, électricité bari bari na ay qualité yoo xamante ne ay qualité la quoi. Waaw, parce que bu njëkk bi amul woon ay terre, ay différentiel, ay modulaire ampérage yooyu amu ko. Léegi nag dañuy indi yeneen yoo xamante ni ay nouveau la quoi. Waaw, ay ampérage modulaire yi ak différentiel yi ak disjoncteur yi, il faut nga am ampérage, il faut nga xam ko. Loolu yëpp da nga koy jàng, da nga koy jàng, dafa bari qualité. Lu ñuy liggéey mooy installation électrique, moom la ñuy liggéey. En même temps dañu koy jàngale waale, parce que bu ñu defee pratique, bu ñu wàccee dañuy def théorie. Ñi nga xamante ne damaa ànd ak ñoom comme sama équipe maanaam daal. Waaw, bu ñu defee théorie, pratique, bu ñu wàccee dañuy def théorie, tracé plan, defal leen plan boo xamante ne fépp fu ñu jaar rek du ñu am si benn conséquence, du ñu am benn problème. Waaw, tout le temps bu ñu wàccee noonu la ñuy def. Voilà. Waaw, mooy suñu quartier bi ñu nekk mooy cité Jaraaf, en face centrale Kounoune. Waaw, sama entreprise privée la nag. Moo ku ñu bugg a contacter da ngay jël suñu numéro, sama numéro 77 418 69 14, Expresso bi 70 627 44 92, Tigo bi 76, mooy 76 270 49 41. Waaw, maanaam ku ñu soxla. Waaw, macha Allah, liggéey bi kay moom neex na lool lool lool, macha Allah, parce que dañ si yàgg te aussi am na lu ñuy may foofu, parce que si mooy loolu mooy suñu dund, ñun liggéey rek lañ xam. Loolu moo tax neex na lool, parce que tey ci lay dundale sama njaboot, sama famille bépp, naanam daanaka moom ci la ñuy dund, ci la ñuy dund, maanaam sama famille bi yëpp daanaka ci la ñuy dund. Loolu moo tax dafa neex, nekk liggéey boo xamante ni liggéey bu neex la, mais am na risque. Neex na lool, mais am na risque, parce que yenoo say dund ak loolu ñoo ànd.
Am na bànneex, am na nakar, ça dépend, mais courant moom il faut nga jàng, il faut nga xam lan mooy électrique, il faut nga jàng. Waaw, liggéey bi moom am na jamono yoo xamante ne day taxaw, parce que waxtu jamono corona yi am nañ taxaw nañ taxaw durée bu yàgg boo xamante ne liggéeyuñu. Loolu yëpp am na ci. Waaw, liggéey bi moom yenoo saa yi dañuy taxaw ba ay 2 mois wala un mois du ñu am chantier démarrage. Démarrage day métti, day métti, mais daal muñ rek di sabablu rek, suñu borom mooy dogal, da ngay sabablu rek. Mais daal Yàlla moom ñu may suñu lu ñu suturaawul daal, mais daal yenoo saa yi day taxaw, nu muy neex neex, yenoo saa yi day taxaw, mais yenoo saa yi nag bu jógee nag mun ngeen dem ay mois mois te toogoo leen, mu ngi da ngeen liggéey. Loolu kay moom am na ci, voilà. Waaw, électricité, ku bugg a dugg si électricité bi, dama lay li may jox conseil bi mooy électricité boo siy dugg, xam nga bu nekk da ngay fas yéene, même julli sax da ngay fas yéene. Métier bu nekkee sa xel, boo électricité boo siy dugg, na nga fexe ba nga maîtriser ko, nga bañ a koo kii quoi, tàkkale maanaam daal, na nga jàng ba mu mokk moo gën, parce que courant dafa nekk loo xamante ne lu danger, lu danger loo xamante ne bu jàppee nit mu gaañ la, bu jàppee nit mu rey la. Yow daal loolu nag, ñi nga xamante ne dañ si bëgg a dugg, boo si bëgg a dugg da ngay dugg risque boo xamante ne da ngay jël motuwaay lépp, nga jàng ba mu xam, nga xam lan mooy danger bi, lan mooy kii bi courant, lan mooy problème courant. Loolu yëpp il faut nga jàng ko. Waaw, loolu moo tax loolu lay joxe conseil boo xamante ne ñii ñu ngi si terrain bi, ñiy def théorie ak ñiy def pratique, nañu moytu côté bu nekk. Métier booy dugg da nga koy jàng boo nga mokkal ko moo gën. Waaw, da nga koy jàng ba nga mokkal ko moo gën. Jàng nga jàng te mokkaloo ko ngay continuer di liggéey, loolu conséquence rek la lay indi. Waaw, parce que ñun te ren jamono bi boo gisee ñu am ay conséquences yooyu, loolu yu bëri loolu moo tax, parce que xàmmeewuñu kii mun na liggéeyam wala kii munul liggéeyam, xàmmeewuñu ko. Léegi loolu jamono bi loolu moo ñu indi problème yu bëri. Waaw, nit bu ñëw mu ne la mun naa liggéey bi, nga jëkkate chantier jox ko, loolu yeneen détail la, yeneen problème la lay indi. Nit bu ne la mun naa lii, ne ko ah foo ko, naka nga ko jànge, naka nga ko jànge, wala soit na fan ban chantier ak chantier nga liggéey, ana si témoin yi balaa nga koy jox yëkkati chantier jox ko. Parce que ñu bëri ñuy liggéey fii maîtriser wuñ courant bi, xamuñu ko lan mooy problème courant bi, xamuñu ko. Waaw, loolu mooy suñu problème actuellement. Mais lu consigne loolu lay joxe, ku koy jàng nag na nga jàng boo nga xam ne danger bu si nekk ak lu nekkul danger nga jàngee yépp nga xam ko lan mooy problème boobu, faut nga jàng. Jërëjëf, maa ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen sant bu baax, di sant suñu borom, parce que suñu borom moo mën lii. Suñu borom barkeel liggéey bi, incha Allah, si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.